Ñu dem ci li nga xam ni macha Allah dana neexati kay. Assane ne dana neex, waaw dana neex. Kon bokk waaj leen ngeen dem. Ñu dem ci démb ci Assemblée nationale, le président Diomaye sàkk woon ak càkkutéefam daal ngir ñu votel ko ab loi ngir mu mën a am lu mu soppi ci réew mi. Député yi nag, comme ña fa daje woon ñu ëppoon doole, muy waa Bennoo yi ñoo fa ëpp. Ñu ëpp nag nee nañ ko président li nga bëgg duñ ko def, ñoo lànk ba tëdd ca suuf. Ca noonu itamit président Assemblée nationale yëkkati na kàddoom ni député yi buñ ko fonto te bu nañ ko may jàmm. Ca noonu sax defoon ab pause ab diir, jóg bàyyi leen fa. Ñu déglu nag la tukkee ci assemblée ba ci diggante moom ak Guy Marius Sagna ak Papa Djibril, ñu dellu si waat.
Un pays, ça se construit dans le temps. Un pays, ça se construit. Un pays, ça se construit dans le temps. Mënoo, mais Ismaïla, il faut qu'on s'écoute. Mais non, non, dama la déglu, déglu ma. La politique, c'est deux choses. La politique, c'est deux choses: avoir la capacité de convaincre et la capacité d'agir. Mais il faut qu'on s'écoute, il faut qu'on apprenne à s'écouter. Man fii kenn du fi wax ba ma dagg la. Donc su may wax, il faut qu'on s'écoute. Dites la vérité au président et à son premier ministre. Et vous, vous êtes en train de faire comme les autres, c'est-à-dire avoir un mandat impératif. C'est pas
Def du dëgg du yoon. Waaye Amadou Mame Diop, 2 at a ngi ngay gérer xaalisu Assemblée nationale. Règlement intérieur ne 3 weer yu nekk da ñu war a jox bilan, at bu nekk da ñu war a jox bilan annuel. Depuis 2 ans amul benn député fii bu xam xaalis bi fu muy dugg. Xanaa gisoo article yooyu? Moo tax bu fekkee Amadou Mame Diop da nga jël sama ñaari collègue naan leen bu leen ma fonton, yow 2 at a ngi yàgg ñuy fonton. Li ñu fa dajale mooy HCCT ak Conseil économique, social et environnemental, 76 milliards pendant 5 ans. Ndax politiciens professionnels yi dañ koy séddoo seen biir ak seen clientèle, wala ndax dañ koy jox askan wi? Loolu moo ñu dajale, te loolu jarul xuloo. Ñii nga xam ne jox seen camarade de parti, ñii nga xam ne jox seen clientèle politique, loolu moo leen gënal. Nañ ko wax te wàcc toog, askan wi seede. Donc waaw, je vote pour la suppression, pour que ñu dugal xaalis bi ci askan wi. Je vous remercie.
Voilà, mi ngi noonu. Alaaji Modou, dafa mel ni Modou Mame Diop ci la bokkoon wala bokku ci? Bokku ci, voilà. Assane, kon gaañe mujj nañu bañ. Bala ñoo ñëw ci tey ji la nar a amaat, Abdou Mbow nee na am na lu ñu nar, dinañ ci ñëw incha Allah. Bañ nañu président lam ki yoon, gàntal nañ ko. Amoon na ay wax yu doy waar. Dama lay bàyyi rek nga ñëw ci démb, nan nga dundee journée bi?
Waaw, xanaa rafetlu ko rek. Rafetlu taxawaayu Papa Djibril Fall ak kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko foofu sa ensemble ba. Macha Allah, même Guy Marius Sagna ñu ngi rafetlu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, ndax laataa muy dem si kii dafa naqarlu li nga xamante ni waa APR daana ko def, te tey jii ñoom ñu def ko.
Ñan ci?
Mooy dajale seen ay militants, dugal leen sa ensemble ba ñuy ruube.
Ah, loolu la naqar.
Naqarlu na ko.
Ok.
Naqarlu na mboolem ñuy li ñuy def nii dafa war a am lecture. Ndax li fi nekkoon dañ ni baaxul, kon nag ñun ñi buñ ñëwee dañoo war a indi leneen, mais waruñu fee ñëw di ruube.
Ñi est-ce que ñoo fi nekk woon ensemble moomaguñ ko de, Assane?
Ne ñu guñ ko, waaye nag am nañ doole am fa ay militant.
Déedéet, waaye ensemble moomaguñ ko.
Mais lu tax militant yi dem fa démb? Militant Mais APR daan ñëw.
Militant yi moom daan nañ fa dem mesere. APR ku leen taaya indi seeni militant.
Ah déet, xam nga.
Xam nga.
Tey jii am na ñoo xamante ni sax foofu lañ bokk, bay naa Jóob, mais ñoom Karim Xorom Xaq jàpp nañ leen, ñu ngi si arrêté nañ leen démb. Karim mu ngi si def ab vidéo sax di nax ni nañ bàyyi rupture dafa war a am, waruñoo jàpp ko.
Kuñ arrêté démb?
Si ñoom Karim la bokk, dafa demoon ensemble.
Ñu jàpp.
Ñu fay ruube.
Ñu jàpp ko.
Waaw, ñu ne ko nag baa ruube yi wàccal, mu ne du ma wàcc si li Karim wax. Après si lañ ko jàpp, yóbbu ko, arrêté na ko, yóbbu ko si kaso bi fee, yóbbu ko police. Karim ma ngi fa woon.
Ku ko yóbbu? Modou Mame moo ko yóbbu.
Non, police dafa ñëwoon foofu si biir assemblée bi, ndax ñoom dañ faa nekkoon di yuuxu nee nañu.
Si si.
Ñu woote ensemble, ñu police mu dugg sa biir pour ñu jàpp leen, yóbbu leen si kaso bi. Am na ñu bàyyi nag, mais moom bàyyeeguñ ko, moom moomu di ànd ak Karim.
D'accord.
Xam nga loolu dafa mën a ñàkk, maanaam ñi nga xam ne ñoo waa sens ñoo ñuy wax ñoo war a joxe exemple bu baax. Mais ñun ñuy seetaan it ñu mën leen a jox exemple bu baax, ndax bu ñu fa ñëwee ñoom dañoo ñëw pour jàppale leen, pour dooleel leen. Moo tax ñoom ñu ñëw yéeg sa kaw di tàccoo ko yuuxu. Mais nag il faut que ñu organiser waat ensemble bi, defaraat ko, ndax ñee nga xam ne ñoo nekkoon sa kaw di tàccu ëllëg ñoo mën a nekk foofu di jël kàddu di wax. Waaw, mën nañoo dem bay jël kàddu di wax. En tout cas daal.
Léegi à part ñu doon tàcc, léegi ñëwal ci député yi ñoom.
Non, député yi, Guy Marius Sagna li mu wax, xam nga lu tax ma nangul ko ko, dafa naqarlu lee. Naqarlu lii, ndax nee na Amadou Mame Diop, yow kat ñii ngi wax nga naan leen bu leen ma fontoo.
Xanaa tey ngay bañ ku la fontoo, yow mi yaa ñuy fontoo, ndax yow nangam nangam tegal ko ay argument te dama koy nangul. Ndax bu fekkoon dafa ñëw rek xool li farak moom mu wax, mais dafa ñëw wax lépp li nga xamante ni am na fa te du yoon. Kon daal Guy Marius man ànd na ma ak moom, ànd na ma ak Pape Djibril Fall.
Le fait que président indi fa ab loi am, ñu bañ ba pare, rejeté ko ba pare, di ko bàkkoo, di wane seen doole.
Waaw, noonu la. Dañuy wane ni ñoom am nañ doole, dañ koy xamal président bi nii ñu def nii baax na, récité ko bu baax a baax kay, lànk bañ ko wootee ba pare xamal ko ni ko nii lañu ñoo fi nekk, soo bëggee nga ñëw ñu ànd liggéey. Léegi nag sànd passé Waaw, won nañ ko seen doole bu bëggee.
Ah, soo bëggee ñu ànd ñu liggéey. noonu Loolu chantage la, Assane.
Non, du chantage. Won nañ ko ne ko ñoo am majorité, boo bëggee kaay ñu waxtaan. Président bu ko neexoon mu toog recevoir.
Majorité waroo koo xeexee pour.
Non, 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 man nga koo xeexe na leen recevoir ñoom Abdou Mbow yooyu ñu toog waxtaan naka lay demee.
Recevoir xañ na fi.
Waaw, na leen recevoir ñu toog waxtaane ko. Bu ñu waxtaanee moom Abdou Mbow ñu kii lu ñëwati ñu jàppale ko, woteel ko ko. Mën naa nekk lépp waxtaan la rek. Président Macky Sall daana am loo xamante ni masaan ñëw, mais dañuy waxtaan ak ñi ñu war a waxtaan, ñu woteel ko ko mu jàll. Ensemble loolu yàgg na fi. Président bi am na boo bëggee bu ko jaree sax nga compal leen ku ne. Majorité maam waa nangam nga compal leen, waa nangam nga compal leen, ñu jàllale la sa kii. Waaw, loolu kay moom loolu ñoom loolu lañ xamoon. Loolu nag buñ ko dindi, njubadi googu baax na, joxe hélas.
Ñu baax na.
Njubadi googu baax na kay.
Cheikh Abdou Bara Dolly gis nga ko fa démb, wane na benn livre rouge bu Macky Sall, wax na li mu fi def, caay-caay gu mu fi def ak yooyu. Nee na tamit dañoo war a voter affaire yi, dina ci jàpp. Seetaan ko.
Seetaan naa ko, seetaan naa Farba Ngom.
Waaw, Farba Ngom, waaw, ñu seetaan nga leen. Man waa ci ñëw léegi nag.
Waaw, seetaan naa ko de, moom génn na livre rouge. Moom it am na si droit, waaye ñeet lañ def am nañ si droit, am nañ droit ni kat ñun ki ñu àndaloon livre blanc la indi. Lim fi def si lu baax moo ngi nii, am nañ ci droit. Te it buñ waxee naan nit ki du ñëw naan lu bon lii laa fi def ak lu baax lii. Man nga ni lekk def nañ suñu kéemtulaay kattan, lii lañ fi def si lu baax, donte am na yoo xamante ni mënut a.
Yow lu tax nga def fi buggaan yi?
Nga ni?
Yow yaa ngi alerté livre bi liñ ci war a def ba si Abdou Bara Mbacké daa di inventé wu.
Waaw.
Inspiré wu ci yow li nga wax ba daa di koy def ci livre, mu ñëw nga ni déedéet, waaye nag livre Nga ni yow pourtant lii mu xalaat nii.
émission yi bokkuñu.
Yaa ko yaa toog fii.
Waaw.
Ni livre bi lii la ci war a def ak lii ñi ñu rey ñi ñu nangam li ñu def.
Dëgg la.
Léegi kii def ko ci kaset nga ni léegi def ko ci livre nga ni lu tax?
Dëgg la. Bokkuñu.
Yaa yàkkan bokku leen.
Man xam nga Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Mais lii mu def
tey jii boo xooloon si livre ba si boo ko xooloon si livre Macky Sall bi dana am.
Sëriñ Tuubaa Assane day fon.
Joxe hélas.
Pourquoi ma jox hélas?
Non, damay bañ nga yaakaar ne.
Yow Bougane lii la waxoon président tasal mu tas. Ñu ne lii di priorité. Yow dégg nga yaa waxoon lii ba sëñ Abdou Bara Dolly am ay xalaat. Def livre rouge.
Damay bañ kat ñu lemmi livre ba xool si ba gis si turam rek.
Loolu ngay bañ.
Waaw.
Livre rouge.
Livre bu weex ba ñu naan weex na mu koy kàntal.
Ay ca Njogu, dama lay bàyyi nga indi sa xalaat ni nga gisee démb assemblée bi gàntal nañ càkkutéef président bi, rejeté nañ ko, yamu ca démb ña ngay bàkkoo ko fëgg dënn ak xataraay di wane ni ñooy amee doole ja kattan ji. Dama lay bàyyi nga ñëw ci sab jàngat incha allah.
Waaw, démb de xam nga gone moom day def naka sudut noonu te du yëg ni léeg-léeg gone di si def lu dangereux ci moom te du xam ni li muy def lu bon la ci moom, mais du ko xam. Xam nga ñoom buñ jàppee ni démb président dafa ñëw ngir tas ñaari couleur yooyu, looloo doonoon mbir mi. Mooy kon xamuñu yëf yi lan la. Kon ñoom bu yeboo sax ñu bàyyi politique. Parce que yëf yi du ñaari kuréel yooyu. Waaw, parce que gis nga ñaari kuréel yooyu, xam nga président mënu koo tas. Mais mën naa folli ña fa ne. Décret moo leen fa teg. Waaw.
Mën leen a fal.
Mën na leen a folli. Te ñu bari ñañ fa fal, président moo leen di fal par décret. Ñu bari ci nombre bi, am na ay nombre yoo xam ne ñu ci bari tey ji bu président bëggoon a dugal ay nitam rek, loolu yëpp mën na koo def. Kon kuréel yooyu taxutoon mu jóg. Xam nga lan moo taxoon mbir mi jóg? Mooy président montré Sénégalais yi, député yi ni ñu irresponsable.
Ba boo leen di woo ci njariñu réew mi sax, duñ la faale.
Ah, loolu la bëggoon wan Sénégal.
Loolu la doon wan Sénégalais yi démb. Démb député yi dañoo dëggal ni nga xamante ne bi tey loolu la président jublu woon pour wane ko. Comprendre?
Si.
Donc démb député yi dañoo ñàdd seen bopp, faat seen bopp.
Ah.
Ñoom démb la ñu faat seen bopp. Man ay député yu faat seen bopp laa gis.
Kon dëjal nañu leen.
Démb ñoo dëggal lépp. Parce que ñoom bu fekkonte ne bi am nañ vision politique, xool, daal di xam ni kii bu ko neexee dindi ñii seen nit ñooñu nga xam ne moo ne ay Aminata Mbengue Ndiaye ak ay Abdoulaye Daouda Diallo, bu ko neexee président suba mu folli leen, tabb fa Assane, tabb ma fa.
Xanaa dit kay.
Ñu tëdd suñu
Kon kay kon luy problème bi?
Ah.
Kon luy problème bi? Ma dégg ñaan ñi kenn mun leen a wàcc.
Ma déggoon. Yow foo déggee ku la wax?
De lépp kay ñëpp wax nañ ko.
Ñëpp ña?
Ñëpp kay Sénégalais ba tax ñu bëgg ko yóbbu assemblée. Mais bu dee loolu kay
daf ci am ñoo poste yoo xam ni maanaam tey ji ñu ne dañuy def kuréel sàngam, njiit ga président moo koy nommé. Neel benn ñu ne la nangami personne président moom moo leen di fal.
Par décret.
Ñeneen ña ñoom ñooy ñi nga xam ni ñooy dem par élection ak yooyu. Ñooñu kenn mu leen, mais ñi président mën a fal ñëpp mën na leen a folli.
Ñu mën a fal par décret.
Yaa ngi dégg? Ñi mën a fal ñëpp mën na leen a folli.
Mais pour supprimer kuréel gi moom da ngay dem assemblée.
Pour supprimer kuréel gi ngay dem assemblée.
Assemblée nationale.
Yaa ngi dégg? Mais ñam fa fal ñëpp président mën na leen a folli, falaat fa ay nitam. Démb ñoom ñu ñàdd seen bopp, tër seen bopp, faat seen bopp ba noppi nag di zibilé naan way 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 way.
Te xamuñu ne faatu nañ.
Ren dinañ seen bopp. Démb député yi lañ doon ñàdd. Ñàdd nañ leen, faat ñu, jox nañ leen, jox nañ leen paaka. Paaka lañ leen jox. Di xool ndax nite nañ wala ay kii lañ, ñu rendi seen bopp. Ba noppi nag tëdd defe ne ñu ngi ci ndam di fëgg seen dënn.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Te den
Nañu xool.
Loolu de doy na waar, wax nga dëgg de. Maanaam ñàdd sa bopp, tër sa bopp, Faat sa bopp.
faat sa bopp. Waaw.
Ba pare di jubilé.
Waaw, ba noppi di jubilé. Am bee xamoon yow dee nga bu yàgg.
Ah.
Waaw. Loolu lii day xam nga prince nit ki bu boppam daggee.
Waaw.
Xam nga boo faatee sa bopp doo fi nekk di kii, da ngay tàngoor yi moo leen jàpp ñuy lay fi ñuy yuux de.
Waaw, des fois nga dagg tàngoor bi bu la jàppee.
Tàngoor wi Tàngoor wi leen jàpp fi toll lii yëpp tàngoor wi la rek.
doo xam ne dagg nga.
Bàyyi leen noonu Ñuy ñammi ñammi.
ñuy faatu nañ.
Seetaan leen rek.
Ok.